Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo teewlu seen télévision Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi gën a tedd te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo boobu nag ñu koy tàmbalee ci ki nga xam ne moom la sunu borom def ci boppu yoon wi di Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko sunu kanam ba naalim naa la liggéeyal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim mu yeggale yëpp sunu kanam. Di leen ndokkal bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk di safarul xayr. Tey nag seen télévision Alxadimiya ñëw ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne mi ngi koy ànd ak yéen ci weer wi, di leen ko gunge mu jëm ci bis bu màgg bee nga xam ne mooy bisu màggal gi. Tey nag ñu ñëwoon ci kilifa gu mag koo xam ne du ku ñuy xamle ci yoon wi, waaye di koo xam ne ni yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan télé bi di Alxadimiya miin ngeen ko bu baax a baax, di Sëriñ Ahmadou Mbacké Daarul Muxti. Ñu war a seq ak moom waxtaan woo xam ne mi ngi jëm ci tomb Cheikh Maulana Cheikh Ahmadul Xadim nekk gim nekk xéewal ci mbindeef yépp. Moom lañu war a àndal ci waxtaan wi tey incha allah. Kon xëy na bala ñoo tàmbale, li ñuy njëkk def mooy jox ko mu nuyoo incha allah rabbi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Kon Sëriñ Ahmad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar itam Cheikh Abdul Karim mi nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi, waaye di ziyaar itam mboolem ñi yëngu ci Alxadimiya, sunu mbokk yi ci ne, sëñ Mbakke ak sëñ Mamoor ak sëñ Abdul Fatah ak mboolem ñi ci ne. Di leen ndokkeel itam ci weeru safar wi nga xam ne moom la ñu tàbbi, di weeru murid yi, di weeru sëriñ bi, di weeru mbëkk, di weeru sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ñaan suñu borom mu àggale nu ca bis ba ak jàmm, te luñ ca jëf ci lu baax yàlla na ko Yàlla nangu, te boole na ci defal ngën ji payam, ngën ji ak nangoom, ngën ji ngërëmam, daraja sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Comme ni ma ko waxee ci tàmbali rek, mooy tom bi nga xam ne moom lañ bëgg a ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty, mooy Sëriñ Tuuba nekk gim nekk xewal ci mbindeef yëpp. Waaye nag loolu ngir ñu waxtaane ko faaw dañ koy tënk ci ay tomb. Bi ci njëkk daal mooy xam naa du ku ñuy xamle sax, waaye sëriñ Ahma boo ñu mënoon a wax ab tënk ci rek, kan mooy Sëriñ Tuuba ci tënk rek incha allah.
Waaw, Cheikh Abdul Karim, jërëjëf. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mi nga xam ne ni nga ko waxee xëy na ci réew mi du ku ñuy xamleeti ak ci àdduna bépp sax, waaye teewul xamle bi da ci baax ngir waxtu wu ne nit ñi dégg nga tolloowuñ, am na ci ñoo xam ne itam xëy na xamaguñ ko. Moo tax faaw ñu xamle tuuti rek ci mbiram, xamle ne moom suñu borom daa def muy jaamam boo xam ni da ko tànn, waajal ko, def ci moom la ca war a ne ngir mu yeesal diine ji. Yàlla def itam mu wàcce ko, baaxee nu ko nun fii ci Sénégal, muy jëmm joo xam ni itam suñu borom da ko sellal ci wet yépp. Njaboot gi mu ko feeñal njaboot gu barkeel la, gu yàgg ci diine la, gu yàgg ci mbaax la, gu yàgg ci alquranul karim la, ci jàng ko ak jàngale ko, gu yàgg itam ci ay jikko yu rafet la. Gis nañ baabuwul Cheikh Sidiya ca gànnaar wax na ne xuyitumu ahla baytil fadli wal adabi wa manzilil majdi wal alyaai wal qurabi wala tazal daarukum malqa rixaali biha yalqa al muribbuuna maa yarjuuna min Arabi. Wax ne maa ngi leen di nuyu yéen njaboot gi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ. Ñoom la waxal ne yéen kat njaboot ngeen koo xam ne njabootu teraanga ngeen, njabooti ngëneel ngeen, njabootu xam-xam ngeen ak i teggin ak tedd nga ak jege Yàlla subhaanahu wa taala.
Di ne maanaam njaboot lañ koo xam ni maanaam wàccukaay lañ, ñëpp maanaam dañ fi daa ñëw ci ñoom di fi root si, di amanteeg ñoom, di jokkalanteeg ñoom, di jëflanteeg ñoom. Njaboot gu ñu yàgg a xam ci wet yëpp, ci teraanga, ci mbaax, ci xam-xam, ci diine, ci laabiir, ci mën a jàppale nit ak dimbale nit. Waaw, moom la Cheikh Ibrahima Diop Mashari yi waxoon ne min usratin qad raqaw turran dura sharafin ma fihi mu gayru sajjaadin wa hammaadi. Ne njaboot la goo xam ne ñëpp mën na ñi ci mas di bokk, ay tànneef lañ mas doon, ay nit ñu tedd lañ doon ñoo xam ni ay jaamukat Yàlla lañ doon, xayru maa fiihi mu xayru sajjaadin wa hammaadi, ay santkat lañ, ay sujjuutkat suñ borom tabaaraka wa taala lañ naka jekk. Sëriñ bi nag niñ ko xamee mi ngi feeñ ci 15 ci weeru baraxlu ci 1270. Loolu mooy date bi nga xam ne moo gën a wér, li ëpp ci borom xam-xam yi dëppoo ci. Tolloog 13 ci weeru mai 1854 ca Mbakke Bawol, foofee la feeñee. Waajuram bu góor nag mooy Maam Mor Anta Sali, nekkoon borom xam-xam bu mag, nekkoon faqih bu mag, nekkoon nitu Yàlla, xutbu bu mag ci réew mi. Waaye itam nekkoon koo xam ni daana atte, nekkoon qaadi bu ju mag itam. Waajuram bu jigéen itam mooy soxna Maam Jaara Buso mi nga xam ne tey moom it tànneefi ci tànneefi jigéen ñi la, nga xam ne soxna su baax la woon, su fegu, su ragal Yàlla, su daa jaamu Yàlla, te daa taxawal guddi yi, te mokkaloon Alxuraan, jàngoon xam-xamit ba géeju ca. Sëriñ bi nag teel naa mokkal Alxuraan, xam-xamit teel na caa géeju. Ginnaaw bi nga xamee ne nag jàng na Alxuraan ba géeju ci xam-xam, xëy na loolu duñ ci taxaw, la tàmbale nag di jàngale ak di yare ak di taxawal diine. Buñ doon melal jëmmam nag, mën nañu wax ne moom suñu borom da ko defal muy jëmm joo xam ni ñi ko xam, ñi ko gis, ku mel ne Sidi Ahmadu Lismu dafa wax ne mbooleem lu dib taar suñu borom da ko sotti ci xar kanam boobee. Xar kanam bu taaru, bu sell, bu laab moom la amoon. Ni jëmm ji taaroo itam noonu la léppam taaroo woon, melo yi noonu la taaroo, ay jikkoom noonu la taaroo. Dégg nga, mu amoon kaddu itam gu neex, gu tuuti, gu woyof, waaye itam amoon jëmm ji tuuti itam, nga xam ne mëneesu ko melal ci njoolaay, waaye mëneesu ko melal ci ab gàttaay, li ñuy wax digg bi nit. Nekkoon jëmm joo xam ne itam ku fonkoon gëtt la, foo ko jegee rek xetu gëtt moo la koy wax, misk rawatina. Wax na ne dawul julli julli ak julli te lu daa tuuroo pitalub sikki. Bu masaa di toog it li ci maanaam toogam yëpp penku lay jublu, mës a toog jublu feneen. Loolu dafa bokk ci mu jaayante woon. Ak solom itam, ak colom itam, col gu weex moo ci ëppoon, waaye li ci ëpp da ko daa ëpp, da ko daa ëpp, rawatina loxo mbubb yi. Bu masaa wax allahu akbar ci jàkka ji, ñëpp a koy dégg. Naari gànnaar yi dañ ko yàgg melal ci ne ida kabbara kabbara an quwwa, mu ne bu ne allahu akbar da nga xam ne borom kattan moo wax allahu akbar, ndax waa jàkk jëpp koy dégg. Dara ci tayel mës a nekk ci moom. Bu masaa di doxi dox bu gaaw lay dox, ni ko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam daa defee, waaye du yàq dara ci ak wegoom. Du doon maanaam dox boo xam ne day xët, dañuy wax ak wegu ak dal. Waaye itam waxam jëpp itam wax ju baax la, ak digle lu baax, tere lu bon moo doon ay waxam. Nekkoon ku gaaw a tontu itam, fi ne boo ko mësaa wax dara bala ngaa daaneel rek mu tontu la, te tontu lu jub lay doon itam. Nga xam ne mag ñi dañ daa wax ne tontu li mi ngi ci làmmiñ bi, te lam lay waxee day dëppoog li ngay laaj ak lépp da ci ne, day mat sëkk. Nekkoon koo xam ne daa feeñ rek dal di jeex ci bëgg Yàlla subhaanahu wa taala, dogu jëm ci Yàlla. Ni sëñ Bachir wax ne suñu borom maanaam xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar, maanaam mësta xam ku dul Yàlla. Dafa feeñ rek seey ci bëgg Yàlla ak wut Yàlla ak jéem a xam Yàlla. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi jalla taiba, noonu ma ko waxee. Doogoog lépp lu may Yàlla itam, nga xam ne dara wax ne lépp loo xam ne jëmul ëllëg loola man awma ci yitte. Moo tax bërëb buñ mas a dem danañ seetlu ne day wut as ruqam soo xam ne dafay wéet di fa wéetal Yàlla. Fuñ mas a sanc rek wut na ruqam soo xam ni Léeg-léeg dafay wéet di fa wéetal sunu borom tabaaraka wa taala. Nekkoon borom yitte ju kawe, waaye itam nekkoon jaamukatub Yàlla boo xam ni bañ ko xamee ba niñ ko noppee xam, maanaam misaal la ci ragal Yàlla ak ci sàmm ak ci maandu ak ci dëddu àdduna ak ci toroxloog woyoflu ak ci dëggu ak ñime dëgg. Kon ku dëgg, dégg nga, te sax ci tudd Yàlla itam, maanaam làmmiñam wi du dog mukk ci tudd Yàlla, rawatina itam salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom moo doon dundam moom. Sëñ Basiru nee na jubi la, maanaam dañ ko cee mooñaale moom ci salaatu ala nabi. Nekkoon jëmm joo xam ne itam dogu gi mu am ak dëgër gi mu am ci ndigal Yàlla yi, mësi futa gis ku mel ne moom. Fi mu ne mooy koo xam ne mësula tiim lu may benn yoon ci dundam, te mooy bi ñuy jox aw tur sëñ Masamba, te boobu ki ko yoral sat la gi da koo réer ci yoon wi. Nee na mu wër, mu dëpp wër ko wër a wër wër ba gisu ko. Rawatina itam mel na ne sat la gi itam dañ ko duyut bañ fay jóge, bañ demee bay dëpp. Yàlla dogal nee na booba bañ ko wëree ba Muxtaar mi waaj a jeex, ci la tiim julli. Waaye keroog la mujj dénkaane ak satalam ci kaw suuf. Te jamono jooju niñ ko xamee nim daa maanaam sedd bi ni muy mettee ak moom ñoom ni leen Yàlla bindee ci ragal ab sedd ak yéen demee, waaye da ko daa jaral maanaam lu sedd bi metti metti du tee moom de maanaam njàpp mu ne tey itam julli gu ne ak njàppam. Xëy na loolu dañ ci ñëw ci ñaareelu tom bi incha allahu taala ci waaye noonu la meloon ci ndigal Yàlla yi, noonu la ci dëgërle woon. Mësula julli ci njëlbeenu wax, ci lu dul ci njëlbeenu waxtu bi, mësula julli ci mujjug waxtu, digg waxtu bi sax mësu ci julli. Moom dara wax ne fu ndigal ñëwee rek foofu laa ko bëgg a defee. Radiyallahu anhu wa ardaahu.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci tënk ci dunduk sëriñ bi. Kon day mel ne lii nga fa wax rek, ku ko dégg rek dana xam ne kon kii nga doon wax nii de dundam kéemtaan dëgg la. Kon ñu bëgg nga ñëwal ñu ci yenn yi nga xam ne day gën a firndeel ginnaaw li nga wax nii ne Sëriñ Tuubaa dundam gi kéemtaan la woon.
Waaw, sëriñ bi maanaam li lay xamal ne xar baax la moom, sëñ moom xar baax la moom, wax dëgg Yàlla. Loolu du waxi murit mbaa ku bokk ci moom mbaa ku ko maanaam ab taalibeem wala déet. Loolu maanaam xam-xam la, vérité scientifique la, scientifique bu ñu wax xaqiqa ilmiya la. Maanaam loolu xam-xam la, xam-xam bu wér la. Maanaam ku xamul sëñ bi moom mën ngaa bañ a jàpp, mën ngaa jàpp lu la neex, waaye ku ko xam moom di nga xam ne maanaam sëñ bi xar baax la. Loolu mooy xustu xayaatan laa tura li xayri, dégg nga, mujizatan baanat li uzni xayri. Li wax ne maanaam suñu borom da ko def ayat ayatullahi baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Te moom sallallahu alayhi wa sallam loolu moom xëy na waxtaan nañ ko ay yoon, xar baax la ci. Maanaam jëmm, maanaam mooy koo xam ni njabootam gépp yonente bi la leen tuddee sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom njëkk am ñëpp Muhammad lañ tudd, Muhammad al Yadali, Muhammad al Mustafa, Muhammad al Fadil, Muhammad al Amin, Muhammad al Jamil, Muhammad al Bachir, Muhammad al Muxtaar am na ci ñaar, ak Ahmad am na ci ñaar, ba ci ki mujj am muy Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom Muhammad képp la ko tudde woon. Wax nañ ne nga xam ne bi mu ñëwee sax loxoom bu sell ba dañ caa bind Muhammad ju leer nañ, yoo xam ne ñu bari gis nañ ko. Waaye ñeneen ñi ci des it mën nañ ne ay Muhammad ñu ne boo demoon ci lu mel ne tey Muqaddamatul Xidma, gis nga buy julli ci yonte bi tudd na ko fa Abdul Ahad, déet Abdul Qadir bokk, Abdul Qadir, Abdul Samad, Abdul Quddus. Nga xam ne yeneen tur itam mën nga ko delloo ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee njaboot gu jigéen itam ñëpp génn ñu njabootu yonte ba, am na ñetti Fatima, am ñetti Aïsa, am ñaari Khadija, ñetti Maymuna am na ci ñaar wala ñett, waaw waaw mi ngoog. Ummu Kalsum noonu, Amina itam am na ci ñaar. Du ñooñu mooy ak njabootam, amatul keneen. Waaw, xanaa ki mu tuddee soxna Maam Faati muy soxna Jóob Mbakke mi ngoog. Kon noonu la deme woon, nekk xar baax. Waaye bokk na ci li gën a yéeme itam bi nga xamee ne tubaab yi tooñ nañ ko tooñ goo xam ne ñëpp seere nañ ne dañ koo tooñ lu mat 33 at ci dundam, dégg nga, ñu téye ko ko. Waaye fa mujj ak ñoom mooy jéggal leen. Xam nga 33 at ay nit jàpp la te teguñu ko fenn, defoo leen waxoo leen, maanaam ñu génn la seen réew 7 at ca Gabon. Gabon ni mu mettee ak lam fa daj lépp, te mësta nangoo jëfandikoo seen lenn genn anam ak tumuranke ga ak la fa xew lépp. Mu ñëw ci réew mi matul 6 weer ñu yóbbuwaat ko gànnaar, def ko fa ñeenti at. Ginnaaw bu mu jógee gànnaar itam bi mu ñëwee ci réew mi 5 at ca Ceyeen, 10 at ci njaareem résidence surveillée. Ànd ak loolu lépp nag mu jéggal leen, jéggal koo xam ne wax ne afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali, mooy xol bu sedd guy ci laa leen jéggale. Loolu moo tax yooyu moo tax Sëñ Tuubaa moom xar baax la. Waaw, maanaam xar baax la ci wet yu baree bari. Mooy jëf yi mu jëf, boo dee xool rek en tant que doomu aadama da nga xam ne ëpp na jëfi doomu aadama. Ay waxamit da nga gis ne li mu wax ak li mu bind ëpp na maanaam waxi doomu aadama simple. Dafa maanaam xar baax la ci, maanaam sax gi mu sax ci ay principe am mësta dellu gannaaw. Loolu sëñ bi xar baax la ci. Rëcc gi muy rëcc waxtu wër itam nga xam ne xeetu lépp luy rey nit pexe mu ne lalal nañ ko ko te teewul mu rëcc. Loolu sëñ bi xar baax la ci. Dégg nga, xar baax la itam ci li mu taalif ci misaal. Nga xam ne ba fi mu ne nii wax dëgg Yàlla xamuñu ku taalif lu toll ne lim taalif. Nga xam ne ni ma koy waxee sunu mbokk mu baax moo xam ne day bind xasida yi, nga xam ne wax na ma ne fi mu ne nii lim amagoon ci bëyit nga xam ne mooy xasida yi way yi toll na ci 60 ak nangam, 60,000, 60 000 nangam 500 nangam bayit. Loolu ci kaw suuf rek maanaam xamuñu ko bind loolu. Maanaam moom ba ma njëkkee wax 60 100 nangam la ma waxoon, te bu ma ko bu ñu mujjee waxtaan nee na moom am na maanaam weesu na 200 xaw ma 300 ba mi ngoog. Kon ndax moom lam am lay bind, dem am na yoo xam ne amagu ko, am na yoo xam ne moom sëñ bi ci moom da ko way suul ko, am yoo xam ne mu sànni ko ci géej ga, am yoo xam ne da ko dencal boppam, am yoo xam ne ay maga ca jot, dégg nga, maanaam def ko seen barkeelu, am ñoo xam ne dañ ko suulaaleeg yenn kilifa yi. Maanaam yooyu yëpp nag boo ko dajalee lim bind, te loolu mooy way yi weser yi. Boo ñëwoon tey lim bind ci téere yi weser rek liñ ci xam kenn xam nu mu toll. Fi ne ay siyaxi salaatu al nabi, ay tëggiini salaatu al nabi mooy ki ko ëpp ci kaw suuf. Xam nga bu dee nit ñu baax ñi ku mel ne Cheikh Abdou Salaam al Masisi dañ la wax genn salaatu gu ñu xam ci moom, ay salaatul masisiya. Al Bakri noonu, Cheikh Abdou Cheikh Abu Ahmad al Badawi noonu am nag salaatu, Rafaa yi noonu, dégg nga, maanaam tarixa yu bari nañ gis ñu wax ne kii mooy salaatu diw. Moom nag man gën jaa néew ay junni junni la. Am na mbokk moo xam ne digg na ma ne dana ko wàññi incha allah, moo tax bëgguma wax ab lim, waaye ay junni junni moom la ci def sallallahu alayhi. Loolu nag boo ñëwoon tey ci loolu mooy mën nga ne boo xooloon lim bind da nga jàpp ne bind képp loon def. Fi ne nun murid yi kenn ku ne daanaka am nga dara ci mbindum Sëñ Tuubaa, maanaam maxtuutaat yooyu rek fi ne moo ko ëpp ci kaw suuf, maxtuut moo ko ëpp ci kaw suuf. Waaye buñ ñëwoon tey ci misaal julli, buñ la waxoon digg sëñ bi julli, da nga yaakaar ne julli képp moo doon noonu lii tem. Fi ne tey sëñ Basiru nee na bu masaa julli timis ñaar rakkaayam ci teg Baqara la ci tari ak Ali Imran. Xam nga loolu da nga yaakaar ne yow te teewul guddi gi da koy day xëyamu léeg da nga yaakaar ne kooku moom julli rek la daa def. Fi ne boo ñëwoon ci koor daanaka da ko xawoon a dëkk, da ko xawoon a dëkk. Boo ñëwoon ci jàng alxuraan noonu, alxuraan di mu ko daa jàngee moom xar baax la ci. Fi ne kaamilu mag moom bii rek nga xam ne bi mu jógee ci sëñ Mamoor Jaara diir su néew la ko yor, nee na jàng na ko 1000 yoon doo ko yónnee borom Darou Mouhty. Diir bi mu nekkee ci yéen wax nañ fa lool, diir ba mu fa ne jàng na fa alxuraan, maanaam kaamil wàcc na ko fa 1000 yoon. Xam nga xam ne 1000 kaamil waxtu dara tari. Boo ñëwoon tey ci ifta, maanaam lim daa fatwa, nga xam ne tey laaj yi ñuy bind mu ci tontu. Xam nga Rawdu Rayaahiin génne nañ ci min fatawa, téere bu mag nga xam ne nga yaakaar ne moom tontu laaj képp moo doon yitteem. Bu ñëwoon ci xikam yi mu def, nga yaakaar ne moom waxe xikam képp, ndax Rawdu Rayaahiin xam nga dajale nañ ci min xikam Cheikh Khadim. Bu dee wasaayaa yi, dénkaan yi, man jàpp naa ne mag ñëpp kenn ku ne defal na la dénkaan. Liñ ci dajale ci Rawdu Rayaahiin gis nga min wasaaya Cheikh Khadim, nga xam ne da nga lu ci loo jël da nga jàpp ne lii rek moo doon yitteem. Boo ñëwoon nag ci faj aajo yi nit ñi nag, ak kenn ku ne fam jaara yow ba faj sa aajo, ak jafe-jafe yi daa xew mu di ko lijjanti, ak ay mbir yoo xam ne mënoon naa indi ay xeex. Boo demoon ci gànnaar tey, coowul ma'iya ci gi suñu borom ànd ak jaam ñi, loolu coow la loo xam ne naroon na fa indi lu kenn xamut, waaye sëñ bi moo ci def, dégg nga, fatwa boo xam ne moo leeral lépp ci anam goo xam ne maanaam daa day taxawal coow la. Loolu lépp nag bokkut ak nag xam-xam bu rëy bi mu yor. Sëñ Tuubaa sëñ mooy képp xam-xam ci lu boo génnee baatin gi teg fee wàllu sayir rek fi ne, maanaam xam-xam, maanaam li mu dajale ci ay xam-xam, li mu mokkal, waaw, nga xam ne tey téere yi ñu xam yëpp da ko mokkaloon. Alxuraan waxi nopp, xaddi téere xaddis yëpp da ko mokkaloon, ba ci téere fiq yi lu mel ne ay muxtasar ak yooyu noonu Ba ci nag téere yi salawaat yi, ay dalaayilul xayraat ak nafxu tiib ak ba ci téere yi adab yi nga xam ne yooyu da ko daa tari ba ci mu jëm, dégg nga. Waaye boo ñëwoon nag ci geneen wet nag goo xam ne duñ ko bàyyi xel, mooy jeexit ji mu am, nga xam ne moom comme mas a toogal rek faw nga bëgg ko. Maanaam jeexit jooju sëñ bi xar baax la ci, dégg nga, ak bëgg ko nit ñi bëgg, nangul gi ñu ko nangul. Fi mu ne maanaam dinay wax ne Sëñ Tuubaa bu doon ku ñu yàqal moom yàq nañ mbiram bu yàgg, ndax maanaam ba mu fi nekkee tubaab yaa ngi yàq ak yàq daram ak xeetu yàq gu ne ñu def ko. Bi mu fi jógee itam bàyyiwuñ, maanaam waxtu ne ay nit a ngi jéem a yàq mbiram, waaye mbiram day mel ne waxtu day gën di kii, ndax nit ñi fi ne loolu mën nga leen a xajamal sax ba jàpp ne ñoom bàyyi nañ sëñ bi, waaye bu màggal gi ñëwee rek nga gis ñëpp delluwaat sëñ bi. Maanaam jeexit jooju nga xam ne moom la am ci nit ñi, loolu xar baax la ci. Waaye maanaam boo ca boolee nag taxaw gi mu taxaw fi kanam tubaab bi, waaw, sàmmal nu, dégg nga, sunu diine ci réew mi, sàmmal nu sunu pas-pas, sàmmal nu sunu culture ak sunu aada ak sunu cosaan, nu des di ay sénégalais. Sëñ bi loolu xar baax la ci de. Bala nga koo xam da nga dugg ci réew yi nga xam ne ñoom la tubaab yi colonisé woon, nañ colonisé Sénégal, maanaam tubaab ya maanaam fàtteloo nañ leen seen démb, amatuñ démb, amuñu cosaan, amuñu aada, diine ak pas-pas waxi noppi. Lu nag lépp dañ ko dese ba léegi, te Sëñ Tuubaa mooy ki ko sàmm ci, te amuñu ci complexe nag. Maanaam suñ sol yeeg suñ fii nii fu ne mën nañ ko faa sol, fu ne mën nañ ko faa nekk. Waaw, murid yi gis nga foo leen fekk ci adduna bi, maanaam nii ñu nekk fii loolu ñu nekk fépp, amuñ ci benn jafe-jafe, ndax dañuy yëg ne ñoom maanaam dañuy bëgg ak ànd ak mbégte ci nekk maanaam ab Sénégal, nekk ab murid. Waaw, diine jii nu yor itam, dégg nga, noonu yi nga xam ne tey ñëwunu kenn ci diine ak ci pas-pas, rawatina danoo bi nu amee yaqin ci ne mooy diine jafe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyoon, moo dëppook ci sànn. Moo tax kon loolu mooy firndeel maanaam dundam googu ni mu selle ak ni mu nekkee xar baax. Mooy lam wax ne subhaana man jaalani lil Mustafa mu'jizatan waliya jaada bistifa.
Macha allah, macha allah sëriñ bi, xam naa tomb boobu rek daanaka mënoon naa doon waxtaan wi, te xam naa ne li nga ci desee sax bari na, macha allah. Li nga ci leere de am na solo lool ci Sëriñ Tuubaa doon gi nga xam ne doon na ko xar baax. Yi nga ci wax yépp rek daanaka bu ci nekk rek matoon naa taxaw. Yaa xëy na ngir njëkkante ak waxtu wi rek. Kon kii nga wax ak dundam, wax ni mu doonee xar baax nii, amul sikk sàkk ci ne loolu moom xéewal lay doon ci mbindeef yi. Kon ñu bëggoon suñ waxee ne Sëriñ Tuubaa xéewal la ci mbindeef, lan lañ jublu ci doon gi mu doon xéewal?
Waaw, sëñ Abdul Karim, loolu laaj bu am solo la, mooy faw nu xam lan lañ jublu ci ne sëñ bi moom xéewal la ci mbindeef yi. Loolu liñ jublu mooy maanaam sëriñ bi daa jëmmal xéewal, daa jëmmal, dégg nga, xéewal goo xam ni mbindeef yépp jariñoo nañ ko, moo xam yëg nañ ko wala yëguñu ko. Loolu fa mu tàmbalee mooy dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nekk gi mu nekk. Xam nga yonente bi moom xéewalug mbindeef yi la. Xëy na loolu duñ ci guddal, waaye bari na lu koy firndeel. Lu mel ne aaya bi wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina ak dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Foofu borom xam yàgg nañu wax ne yonente bi suñu borom da ci jublu ne mooy xéewalug jaam ñi, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi ci boppam gis nga léeg-léeg mu wax ne yonente bi mooy xéewalug jaam ñi, wa huwa alladi bi nicmatillahi du'i. Dégg nga, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare, sal wa salli yaa maaniu wal tusallimi ala alladi bihi maxawta alami wa huwa alladi bi nicmatillahi du'i. Boo demee ci bërëb yu bare bare bare, ci Jaalibatul Maraaxib xam nga wax na salli ala hadiyatil ilahi wal urwatil wusqa siratillahi wa nicmatillahi, nga xam ne mooy xéewalug suñu borom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom léeg-léeg sëñ bi xam nga boo dee ci xidma sax, xidma ñaar yëpp, kubra ak suxra bi, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatna ilayka Muhammadin an ni'ma, moom dafay wax Muhammadin ni'matillahi. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewalug jaam ñi, ndax mooy xéewal gi gën a rëy, ndax moom suñu borom ci moom moo ko njëkk a tudde sax xéewal, wax ne moom suñu borom moo ko laqad manna allahu ala almuminina is ba'atha fihim rasulan, nga xam ne da leen a xéewale bi mu leen yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi moo ñëw génne ñu ci lëndëm, li yuxrijahum min azulumaati ila nuur, yóbbu nu ci leer.
Génn nu ci lëndëm lëndëm yi, dégg nga, jaamu lu ma Yàlla, dugal nu ci leeruk jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, dégg nga, gindi nu itam teg nu ca yoon wu gën a jub, nga xam ne mooy yoonu muccuk tey ak ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo defal noonu. Léegi loolu nag ka la ko defal, nga xam ne moo lay génne ci alkane ak bunti alkane ak loolu mën a tàbbal ci alkane, yóbbu la ci ak mucc, kooko xam nga xéewal la ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewal gi. Sëñ Tuubaa nag mooy ki ko donn, mooy ki ko donn ci zahir, donn ko ci baatin, dégg nga. Xéewal nag léeg-léeg, xam nga jëf yi am na lu mat a bàyyi xel, mooy jëf yi léeg-léeg ak jikko yi. Nit ki buy jëf ay mbir, bu yàggee jëf yooyu day sax ci moom. Xam nga ci Alxuraan yi ngi suñu borom léeg-léeg mu ne ñoo xam ne dañuy jëf lu baax, wa amilu saalihaat ak wa amila saalihan, dégg nga. Waaye ne suut nga gis mu mu ne mu maanaam ñu bokk ci as-saalixuuna, dégg nga. Wa natma'u an yudxilana rabbuna ma'a al qawmi saalihin, nga xam ne ñoom dañ ciy bëgg a bokk, waaye nes tuut dangay gis suñu borom boole leen ci. Fajtabaahu rabbuhu fa ja'alahu min as-saalihiina. Xam nga saalix ak al amalu saalix bokkuñ, maanaam jëf yi moom da nga koy jëf, waaye bu yàggee jëf ci nag day bokk ci yow, ci sa wujud, nga xam ne da ngay jëf lu baax ak nga baax nag far benn nekk as-saalix, ñaar yi bokkuñ. Fi ne boo gisee ci ixlaas itam loolu la suñ borom wax. Dangay gis ñoo xam ni dañuy jëf, dégg nga, lu sell, waaye bu yàggee ñoom dañuy sell ci boom, dégg nga, maanaam muxlis, wa nahnu lahu muxlisuuna, xam bokkut ak muxlas, dégg nga, bokkut ak koo xam ne innahu min ibadina al muxlasiina. Kon jëf yi noonu la demee, jëf yi luñ ci loo ci yàgg jëf day mujj di dëkk ci yow. Xam nga njëlbeen gi xaal lay doon, ginnaaw mu doon maqaam, ginnaaw mu bokk nag ci yow, ci sa wujud. Loolu xëy na day gën a jël waxtu, waaye moo tax sëriñ bi moom daa yàgg ci nekk xéewalu suñu borom. Ni mu ko nekkee mooy daa yàgg jariñ nit ñi. Suñu borom da ko def buntub xéewal ak buntub njub ak buntub gindiku ak buntub mbaax ak buntub sell, nga xam ne képp ku ñëw ci moom mu teetal la ba génn la ca maanaam mboolem jikko yu yi nga xam ne mooy jikko yu ngërëmul, yóbbu la ci dayob mbaax ak dayob sell ak dayob jege Yàlla ak dayob ragal Yàlla ak dayob, dégg nga, jikko ju rafet. Loolu moo tax mu mujj nag, dégg nga, di xéewalu suñu borom. Daana ko ñaan wajal zuhuri ni'matal aytaami, dégg nga, ba suñu borom def ko nag mooy xéewalu suñu borom. Waaw, dégg nga, mooy li wax ne tammama lii ni'amahul baaqil jamil kulli lahu inda zuhuri wal xumul. Suñu borom daa matal xéewal yëpp, da koo dajale fi moom ci jëmmam joojee, muy xéewalu suñu borom. Loolu nag du moo ko wax dëgg-dëgg, waaye du nun murid yi ci Sénégal noo ko wax. Baabul Cheikh Sidiya di kilifa gu mag ca gànnaar, borom xam bu mag, di ab faqih, di usuli, muhaddis bu mag a mag bu ñu xam, moo ko seere ci Sëñ Tuubaa, moo ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Maanaam Cheikh Ahmadou Bamba nee na xéewal gu Yàlla baaxe jaam ñi, mbindeef xalaayiq nag bokkut ak doomu aadama yi kese, xalaayiq mooy mbindeef yëpp la ko Yàlla baaxe. Waaw, du Sëñ Tuubaa waa Sénégal, du Sëñ Tuubaa waa Kajoor ak Bawol, du Sëñ Tuubaa Mbakke Mbakke yi wala waa Touba, déet, Sëñ Tuubaa àdduna sépp la, mbindeef yëpp la. Loolu la Baabul Cheikh Sidi wax, te mooy li wér. Te loolu wax ko benn yoon, wax na ko ci xasida yu bare bare. Am na feneen wax ne innama cheikhu ni'matun an'ama allahu biha ayatu min al ayati. Xar baax la ci xar baax suñu borom yi, di xéewal koo xam ne suñu borom moo nu ko baaxee. Alimathu al ibadu sharqan wa garban sayyidan inda xudriha wal budaati. Waaw, Baabul Cheikh Sidiya gis naa mu wax bayit boo xam ni moom bu ko keneen waxoon wala noonu murid yi buñ ko waxoon ñu ne gars yi dañuy daanoo. Fekk maanaam baaba moom benn ñëpp respecté nañ ko ci wàllu xam-xam, ñi ko xam, muhaddis bu mag la, usuli la, faqih la, du sëriñ bu jógit mu nangul la, du sëriñ bu jógit mu nangul la. Waaw, ndax moo daa wax ne in acheikhu fi hada fi urfi zaman alxaadiri laysa kama tasmau fi ibn al-ashiri. Ibnu Ashir la mu waxoon ne yasxabu seyxan aarifa almasaliki taqihi fi yaqihi fi tariqihi almahalik. Nee na loolu sëriñ boobu nee na bokkut ak sëriñ yi nu gis tey. Waaye bi mu gisee Sëriñ Tuubaa ba jëflanteeg moom, gis nga mujj na wax ne wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam bayit bu am solo nga noonu, wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam Maanaam Yàlla na Yàlla bàyyi ci mbindeef yi, ndax yow sag des fi ak imdaadaat yi suñu borom wàcc ci yow moo fi téye mbindeef yi. Imdaadaat yooyu itam moom mooy imdaadaat yi mbindeef yi suñu borom li mu leen di tawfeexale, li mu leen di xéewale ci yow lay jaar. Loolu waxi su fenk la. Loolu mooy al insaanul kaamil, nga xam ne da caa doon ab mazhar la ci mazahir rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag kon mooy gàttalu xawma xamle xéewal. Xéewal moom ni mu nekk xéewal noonu la. Léegi nag li ko jëmmal nag bari na. Waaw, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo yooyu noonu. Xam naa fi nga daaneele rek fi la ñuy sofatta mooy ni nga ko waxee rek, sëriñ bi xéewal la ci côté yu baree bari. Fu ñu ko fa xoolee rek dañu gis ne xéewal la goo xam ne suñu boroom moo ko wàcceel jaamam yi, di xéewal goo xam ne xëy na ñeneen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam seedeel nañ ko ku mel ne Cheikh Sidi moom nga xam ne tudd nga ci te nga wax ci lu am solo, mooy ku xamul Cheikh Sidi mooy sikki sàkk ci moom. Waaye ku ko xam rek da nga xam ne lim seere ci Sëriñ Tuubaa moom dëgg la, dëgg la goo xam ne it moom mi ko waxee lu mu gëm la. Kon xam naa ñu ñëw ci maanaam Sëriñ Tuubaa doon googu mu doon xéewal, xëy na mën nañ ko waxtaanee ci côté yu bari. Waaye ñu maanaam ci côté baatin bi lañ bëgg nga ñëwal ñu ci Sëriñ Tuubaa doon gim doon xéewal ci baatin bala ñoo ñëw ci zahir si incha allah.
Jërëjëf Cheikh Abdul Karim. Sëriñ Tuubaa ci wàllu baatin, maanaam waxuñu sax baatinu ay secret ki yëf, waaye baatin boo xam ni maanaam kenn ku ne mën na koo xam. Mooy wetu maanaam liggéeyam ni mu nekkee xéewal ak suñu borom, da koo jëmmal ci wet yu bare bari. Am na wet gu fës guñ mën a teg loxo, nga xam ne ba léegi ni mën nga ca teg loxo. Am wet goo xam ne nag du maanaam wetu maanaa la. Mën nañ ko tuddee wetu baatin, waaye mën nañ ko tuddee wajhu maanawi. Loola mooy lislaam ji ni mu ko sàmme ak ni mu ko taxawoo ak ni mu ko tasaaree, ak jàmm itam masalan ni mu ko dunde ak ni mu ko dundale ak ni mu ko tasaare. Waaye mënees na ko gisee itam ci lim bind, nga xam ne xam-xam yi mu denc bind ci denc, nga xam ne mbindeef yëpp mën nañ ko jariñoo, adduna sépp mën nañ ko jariñoo, ay xeeti xam-xam yu bari yoo xam danañ ci ñëw léegi. Waaye mënees na ko gisee itam ci tarixa bu am solo bi nga xam ne dafa mat sëkk, nga xam ne Yàllaa ko jaarale ci moom muy xéewal ci jaam ñi. Tarixa bu mucc la adduna ak alaxira, tarixa maanaam dund gu jag tey ak ëllëg. Feebar bi nga xam ne mooy feebaru jamono tey, nga xam ne mooy dund maanaam xel moo xam du dal ak ñàkk jàmmi biir, maanaam loolu tarixa bi Sëriñ Tuubaa bi ñi ci bokk te koy dund ci anam ga wér dañuy mucc ci xeeti jàngoro yooyu, feebar yi xel yooyu nga xam ne mooy xel mu dal moom dañ koy am ak mbégteem xol ak jàmmi biir. Loolu du lu woyof. Waaye wirdam wi itam mën nañ ko boole ci loolu, nga xam ne moom ci xéewal yi gën a mag la suñu borom jaarale ko ci moom ngir nit ñi mën cee jaare ngir am mucc tey ak ëllëg ak teex ak tey ak ëllëg, ak mën a xam seen borom tabaaraka wa taala, ak mën a jege seen borom tabaaraka wa taala, mu gaaw ci mën leen a yóbbu ci seen borom tabaaraka wa taala. Kon loolu man kon bu nu jël ñooñu yooyu wetuk saahir gi moom yeneen mbir la, lu mel ne tey ñim yar nga xam da nga ca mën a teg loxo ak seeni jeexit ak ñoo ñañ yar ba jamono ji, maanaam ak defaram, ab yaram ak jubbanteem ak tërbiyaam, jeexit jooju ba tey dañ ci mën a teg loxo. Ak lu mel ne njariñ lim amaloon nit ñi nag, ni mu leen daa dimbalee seeni jafe-jafe ak tab yi mu tabe woon ak yooyu ba tey dañ ci dugg xëy na. Waaye suuf yi nga xam ne nag da koo defar an moom ñi mu àndaloon ngir nit ñi mën koo dëkke, te lépp luy jagaluk dund man faa ne, lépp loo xam ne nit maanaam nit ki day mën a dund ci jàmmam ak ci pas-pasam ak diineem te dara du ko gàllankoor. Loola itam ba tey ak wet la ci wetu zahir gi. Bu ñëwoon ci li ci jiitu te mooy lislaam ji, mën nañ ko gàttal rek ci ne lislaam moom sëñ bi da ko sàmm, fexe ba la fi yonent bi bàyyi woon loolee mu jàngalewaat ko, tasaare ko. Loolu nag du liggéey bu ndaw, maanaam boo xamul fi lislaam jaar ba agsi fii doo mën a xam liggéey boobu. Benn yonent bi ba mu fi jógee dafa bari yu xaw bari ay kuréel yu juddu. Xam nga ne ñetti maanaam ñeenti xalifa wala ñetti xalifa yi nga xam ne ñoo wutu yonent bi ñëpp dañ leen a faat, ñaar ñi ci biir jàkk ji xam lañ leen jame paaka. Xam nga loolu seen jafe-jafe la. Ay kuréel yu bari juddu, ñii ànd ak ñee, ñii ànd ak ñee. Dégg nga, politique it ñëw gën a yàq mbir mi jaxaso. Nga mën a wàññi lu mat maanaam ay fukki fukki kuréel yoo xam ni kenn bokk ak sa morom looy wax, ñii jàpp lii, ñii jàppale.
Nga xam ne yow fi ne yow boo doon jamono ji da ngaa fekk da nga gis kuréel yooyu rek fi ne ngir nga xam li wér day jafe. Moo tax suñu borom di sàkk ay mujaddiduuna yoo xam ne moo leen di waajalal boppam. Kookee nag si Ahmadou Bamba mooy ki ci mujj nga xam ne moom diine jëpp la waajal, la yeesal. Nam ko yeesale nag mooy daa sàmm diine, yaxal ko, delloowaat ko fa ko yonent bi bàyyi woon. Lañ ci génne woon tam bokk ci mu dugalaat ko, lañ ci dugaloon te bokk ci mu génne ko. Loolu nag yëmut ci dégg nga maanaam si yaxal ko ak tasaare ko bind ko, waaye da cay yar ak njabootam, yar leen ci pas-pas, ci wéetal Yàlla ak ci bëgg Yàlla ak ci topp Yàlla ak ci ragal Yàlla ak ci saxal farata yi sunu borom tabaaraka wa taala di ko taxawal, dégg nga, ak ci itam dundal suuf si, ak ci maanaam farata yoo xam ne daa réer, lu mel ne tey ànd doon benn te Yàlla tax, ak jàppanteeg mboolem jullit ñëpp, bañ a indi lenn luy teqali ko ba lenn luy xajamal, dégg nga, nga bañ ko def. Ak itam lépp ànd yërmande itam, xam nga cosaani diine yërmande la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan la suñu borom wax. Maanaam yi li tax mu yónni yonent bi mooy yërëm jaam ñi. Mu wax ne innama ana rahmatun muhdatun. Maanaam diine jooju bu demee ba nekk musiba wala fitna rek jafe-jafe am na. Sëñ Tuubaa nag da ko delluwaat ca yërmande jooju nga xam ne moo doon cosaanul diine, dégg nga. Waaw, ak itam nag ñim mu maanaam diine ji mu def ko muy loo xam ne tey moo ngi ñim àndal ñëpp seen yitte mooy dimbali mbindeef yi ak liggéeyal leen, mooy xidma. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Loolu mooy genn wet gi, mooy diine ni mu ko sàmmee ci gàttal. Bu ñëwoon tey ci lim bind foofu itam liggéeyal na fi mbindeef yi ak nit ñi ak jaam ñi loo xam ni ba léegi xamaguñ ko. Xéwal gu rëy la ci wet googu ci lim bind. Bind na ci xeeti xam-xam yu bare bare bare. Tawxiid bind na ci. Danay wax ne gën jaa néew 100 téere mën nañ ko ci wàññi, yoo xam ne yenn yi téere xam-xam la, yenn yi xasida xam-xam la, xasida tawxiid la. Am na téere yoo xam ne téere tawxiid la moom, yooyu mënees na ci lim lu bare bare. Waaye am na loo xam ne xasida yi dégg nga tawxiid la, nga xam ne boo ko doon wàññi, nga xam ne xasida yooyu sax mën nañ ko jàngale ci tawxiid fi ne mënees na ko jàng tawxiid. Kon bind na ci gën jaa néew 100 téere mën nga ne. Boo ñëwoon tey ci fiq bind na ci lu bare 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 bare. Da ci am mbind yoo xam ne tey daa réer, am yoo xam ne mi ngi fi waaye seeni borom nanguwuñ ko génne, dañ koy barkeeloo. Ci misaal Muxtasar Seex Xalil nga xam ne moo gën a rëy ci fiqu Malik, sëñ bi wax na ne way na ko. Man mi am na ku ma wan téere bu rëy ne moom mooy li sëñ bi way, kii wan na ma ma xool ci tuuti waaye jotuma ko setantal. Waaye bu fekkee wér na loola te maanaam te mën naa ne te ñu bari yàgg nañ ko wax, loola maanaam mooy li gën a rëy ci fiqu Malik. Risaala moom sarxu na ko, risaalatu Ibnu Abi Zayd bii ñu jàng fii, ak yeneen téere yi mu def nag yu bare bare bare, silaahu ahlil xawfeek alxaqiqa al jawhar nafis ak yeneen ak yeneen. Boo ñëwoon ci tasawuf moom it lim ci bind, nga xam ne xaatima tasawuf bi nga xam ne moo dajale mboolem lépp tasawuf da ko wayaat muy Masaalikul Jinaan, bokkut ak yeneen téere tasawuf yi. Masaalik def na ko ñetti yoon, xam nga ñetti masaalik. Waaw, boo ñëwoon ci siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it moom liggéey na ci lu bare bare bare, lim ci feeñal yenn yi nga xam ne xasida salaatu lay def yoo xam ne da koy def salaatu shuhud goo xam ne da koy booleeg aw melo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak samaayili rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yenn yi ci tagg la koy jaare, yenn yi nag lu mel ne siira, lu mel ne barzan ji bi wax na ne sarxu na ko ak yeneen ak yeneen. Bu ñëwee ci lakk luxal arabi bi nga xam ne nag mooy ndabal diine ji, loolu lim ci liggéey ci mboolem yi nga xam ne ñooy xam-xam yi làkk woowu, dégg nga. Nekk noonu itam am na xam-xam yoo xam ne bindu ci téere, waaye da ci def ay junj yu bare bare, wax ci bërëb yu bare bare yoo xam ne buñ ko dajale woon mu matub téere. Fi ne borom xam yi gëstu, dañuy gis kuy gëstu ci économie, gis nañu ci bind ay téere te lañ dellu lépp ci waxi sëñ bi lay doon, nga xam ne sëñ bëralu koy téere waaye wax na ci. Noonu la amee ci falsafa, philosophie, wax na ci lu bare bare bare, ay masaayil falsafi yoo xam ni boo demoon ci Mawaahibul Quddus da nga ko ciy fekk ak feneen ak feneen. Géographie gis naa ko ci def ab gëstu, dellu ci lu bare bare ci waxi sëñ bi ak ay jëfam ak ay jeexitam. Géographie mooy wàllu géographie. Ak lu mel ne tey ilmul ijtimaa, loolu moom Masaalikul Jinaan ba léegi jànguñ ko, maanaam sociologie. Loolu Masaalikul Jinaan ma ne mën ngaa jàpp ne téereb ijtimaa la, ilmul ijtimaa la, xam-xam maanaam loolu ba léegi jàngatuñ ko. Waaye sociologie gis naa ñu ci def, ñu tàmbali ay gëstu, waaye donte yaatuwut, waaye mën nañ ne bari na lu mu ci wax. Kon xam-xam yi ci des it noonu la demee, nga xam ne da cee wax junj ci, dégg nga. Boo ñëwoon nag ci zikr nag ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tagg suñu borom tabaraka wa taala, Ak wéetal Yàlla ak dégg nga maanaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom da nga jàpp ne ci loolu rek la doon bind. Waaw, kon loolu ak wet la. Boo ñëwoon itam ci wàllu tabax, xam nga loolu seetluwuñ ko, xëy na loolu sax mën a dugg ci wetu baatin gi, waaye maanaam jàkk nga xam ne këram yëpp da ko def néegi Yàlla, nga xam ne Yàlla doon jëmmal, maanaam lépp lu bëgg suñu borom rek moom la doon jëmmal ci kaw suuf. Wajaal buyuti kullaha masajida. Cheikh Abdallah Alawi wax na ne maanaam jàkka moom lim ci tabax kenn mësu ko ci tabax daanaka, da doon maanaam waxtu dana digle ñuy baril ay jàkk, waaye di ko setal te dawul nangu ko wax. Nee na ci biir jàkka ji, nee na am na jamono biir këram 12 jàkk, 10 jullikaay ak ñaar, 10 jullikaay ak ñaar mi ngi ci biir kër gi, 10 jullikaay ak ñaar. Nee na loolu sax mosuma xam kenn ku ko mas a am moom ci kaw suuf, ndax kees yi mu amoon fu ci ne dafa amoon ab jullikaay boo xam ne guddi gi dana fa julli. Nee na guddi gi nee na fu ne dana fa dugg ci jullikaay yooyu julli fa. Bu ñëwoon tey ci misaal lu mel ne tey alquranul karim ci misaal, ni mu ko taxawoo, ni mu ko sàmmee, nga xam ne ko wutaloon ay bërëb, moom lañ njëkk a xam li ñuy wax daaray kaamil, nga xam ne mbooloo la fay dajale ñu mokkal alquran di ko bind ak di ko jàng. Bis bu set ñu jàng 4 kaamil, guddi ajuma ñu jàng 7 kaamil. Loolu nga xam ne tey mooy limub julli yi ci sa ayu bis gi, julli gu ne akub kaamil. Loolu ci moom lañ ko njëkk a xamee. Te mësta nangu itam nit kuy jaay, dégg nga, ab kaamil wala nga koy wecc ko mu bàyyi la nga dem. Loo ko jaay itam mu jënd ko. Benn bis jënd na 800 kaamil, loolu la sëñ mën tamit wax. Kon loolu ba tey ak wet la ci mooy lim bind xam-xam bi. Buñ ñëwoon tey ci tarixa bi, tarixam bi mën nañ ne moom tarixa bu taw feexe la, ndax di tarixa jaamia. Hadi tariqati wa fiha almau taraiq qawmi alladina jamau, hadi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamau, loolu la wax. Maanaam tarixa yëpp dañoo dajewaat ci moom, nga xam ne mën nañ ne mbooleem tarixa yëpp ku ci ne am na wet goo gën a fese, wet yu yëpp nag daa dajewaat ci moom. Dégg nga loolu nga xam ne moom daa taxaw ci kaw imaan ak islaam ak ihsaan, maanaam daa dëppoog itam sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la fi yonent bi bàyyi woon. Maanaam amul dara lu yees, maanaam tarixa bi amul lenn loo ci mën a wax ne lii génn na sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne moom da ko delloo ci imaan ak islaam ak ihsaan. Tur wi sax da ko delloo ci iraadatu wajhillaahi lay suñu borom waxoon ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduuna wajhahu, mooy iraadatu wajhillaahi, foofee la ko delloo. Dégg nga mu nekk tarixab xam-xam, waaye tarixab sant, tarixab bëgg, waaye tarixab ragal Yàlla ak sàmm ak jaamu Yàlla. Dégg nga tarixa boo xam ne day jàpp waxtu ne la gën a digg doomu, ëpp yeesut, wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Tarixa boo xam ni dundug ruux mi ngi ci, waaye dundug matériel it am na ci. Dégg nga wala tansa nasibaka mina dunya. Tarixa boo xam ni nit ki mën na koy dund ci moom kese, waaye day ànd ak mbooloo mi itam, dundug mbooloo mi mi ngi ci. Tarixa boo xam ne itam dimbalante ak jàppalante ak doon benn moom lay maanaam mën nañ ne moom lay jëmbat ci mboolem ñi ci bokk. Waaye tarixa boo xam ne itam dégg nga daa tegu ci tasaamox, mooy yaatu dënn ak jël jéggale ak jëlale ni ko murid njëkk yi daa waxee. Waaye tarixa boo xam ni daa jox gëdd nose mbir. Tarixa boo xam ne itam mbooleem foo leen fekk ñoom murid ñi ci bokk, maanaam jàmm fay jàmm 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 dafay am. Tarixa boo xam ne itam dégg nga ay jikko yu rafet ak melo yi lu mel ne isaar, sa moroom gënal la sa bopp, xéewal itam sa moroom jëfandikoo ko gënal la yow sax nga jëfandikoo ko. Loolu nga xam ne égoïsme ak yu demee yooyu day nëbbu ci seen biir. Tarixa boo xam ne day defar jikko, dégg nga, di woote jëm ci yërmande ak jàmm ak ñeewant ak def ndànk, nga xam ne daray xunf. Sëñ bi doon wax ne wa bi jaddidi sabil bila aidan aw alami wa bihi di iyaali bila bukaay, dara luy sabab metit maanaam bokkut ci mbiram. Dégg nga moo tax tarixa boobu it ma ne anam googu yi nga xam ne noonu la ko suñu borom sëñ bi joxe, loolu xéwal la ci. Waaye itam beneen mbir mooy wirdam yi, wirdu wi itam xëy na moom it mënoon nañ cee taxaw, mu wirdu woo xam ne daa dajale awraat yëpp da cee dajawaat, moo gën a gàtt ak càllala itam ci kaw suuf. Nga xam ne tey da ngay mën ne Cheikh Mouhamadul Mountakha mii mu jëlee sëñ Basiiru, Cheikh Mouhamadoul Bachir mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Maanaam waxuma la càll waaye turi yooyu rek seet ko: Muhammadul Muntaqa, mu jëlee ci Muhammadul Bachir, mu jëlee ci Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne Muhammad ñëpp ay Muhammadul lañ. Mi ngoog. Kon te loolu noonu mu def amee ci wirdu bi, noonu la amee ci jaayante. Jaayante gi itam noonu, maanaam dama ko misaal Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye noonu ñi ñëpp kenn ku ne fa nga jaayante, maanaam boo ko doon lim doo ëpp ñett wala ñaar nga àgg ci sëñ ba. Maanaam càll gi gën a gàtt ci kaw suuf, ndax xam nga courant bi lu càll gën, lu prise bi gën a gàtt ci la courant bi lu mu gën a dend ak cosaan courant bi, waaw, lu mu gën a dend ak jokkoog, dégg nga, cosaan courant bi ak central bi, dégg nga, ca la courant bi gën a leer, ca la gën a set, ca la gën a am doole, ca la gën a fort. Noonu la càllale yi demee, dégg nga. Muy wirdu woo xam ne tey ànd na ak sart yoo xam ne day garanti murit bi ba faw ci njub, istiqaama faw mu am ko, ndax faw mu def xiyaamu layli niñ koy defee ci koor gi, 13 rakka yooyu ci koor gi, noonu lay continuer moom murit. Faw muy def itam siyaamu naxar, ndax day woor 3 fan ci weer wu ne, faw mu def ko. Waaye itam faw muy jàng alxuraan itam ci bis bi, faw mu xam lu ay farataam itam, faw mu bàyyi kabayir yëpp, dégg nga. Faw itam muy ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyati. Xam nga loolu suróor yooyu sëñ bi faw nga baax, xam nga mi ngoog. Kon loolu mooy wetuk, waaw, wetuk Ba waaw, ñu ñëw kon ci wetu mooy wetuk baatin bi.
baatin bi la. Waaw, macha Allah, sëriñ Ahmadou, ci leeral yooyu nga xam ne nañ ko ci wetu baatin gi, te mën nañ ko jàppee mooy patrimoine immatériel comme niñ ko waxee ci làkku tubaab bi, mooy li nga xam ne xëy na du lu ñuy teg loxo nii. Kon ñu ñëw ci yi nga xam ne ni nag doon gim doon xéewal ci loo xam ne mbirum zahir la, te mooy loo xam ne manis na cee teg loxo. Xam naa ci tënk lay doon, ndax xëy na waxtu wi daa mel ne mi ngi dem bu baax a baax.
Waaw.
Incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Karim. Kon ngir tënk rek, loolu moom moo gën a gudd sax nag, te xëy na mënoon nañ cee def sax ab jotaay lëpp. Moom mooy mën na ko tàmbalee ci ñim yar, nga xam dafa jeexital ci ñoom, nga xam da leen a cuubuk, dégg nga, ragal Yàlla, cuubuk bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, bëgg lu baax, ak sell, ak sàmm, ak am xememteefi xidma, mooy jariñ keneen ak def loo xam ni keneen a koy jariñoo te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, ak nekk jàmm ci biir nit ñi, di wax jàmm, di ko jëf, di ko yéene, di ko jëf, di ko melowoo waxtu wu ne, di yéene aw yiw, di ko wax te di ko jëf te sax noonu mun a waxee. Loolu nga xam ne da cay yar ay nit, sóob leen, tàggat leen ba maanaam maral leen ak seen borom tabaaraka wa taala, ñu mujj nekk ci njobbaxtanu cellte ak mbaax ak jege Yàlla ak ragal Yàlla, dégg nga, am ngërëmal Yàlla itam. Loolu ay junni junni la ci def. Ñooñu itam defaraat ñeneen ba fi mu ne nii seeni jeexit dañ fi. Kër goo dugg ci këri Sëñ Tuubaa yii da nga fa fekk ay jëmm yoo xam ne ba fi mu ne nii ñoom duñ yëg ne baax nañ. Xam nga loolu moo ci gën a yéemu, maanaam dañ baax te duñ yëg ne baax nañ. Fi ne tey woyof gii ne ci ñoom rek, nga xam ne tey duñ yëg dara ci seen bopp, maanaam loolu foofu la mbaax tàmbalee. Xam nga nitu Yàlla ku diis mbaa ku yëg boppam, loolu mës na am ci kaw suuf. Yàlla kum nekk kum def ci moom sekkareem, la muy njëkk a def ci yow mooy ak woyof, ndax kibru moom loolu bagaasub seytaane, bagaasub seytaane moo tax ku ci am dara doo dugg àjjana. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dégg nga. Moo tax al kibriyaa ridaa yi noonu la suñu borom tabaaraka wa taala moom moo ko moom, ku ci jéem a xëccoog moom it, dégg nga, mu faat la. Moo tax nag, moo tax mbaax googu mi ngi fi, nga xam ne nit ñoo xam ne nee na defar bañ jag, ñu mucc ci li ñuy wax li suñu borom tudde baatinul ismi wa daru zahirul ismi wa baatina, mooy rëy, naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak rey ak rëy ak lu mel ne tey nay ak mer ak ngistal ak mooy Yàlla ak bëgg mooy Yàlla ak topp bànneex ak fayantoo ak wuru jëg war ak yu ni demee, nga xam nañ ci mucc. Ba pare nag dëggu nag te dëggal te am yaqin ci li ñuy def ak seen borom, am pas-pas ak pëstéef, da nga sellal, xam Yàlla, wakkirlu ci moom, tey gërëm Yàlla waxtu ne, di ko tudd ci waxtu ne, di ko sant, dégg nga, di ko bàyyi xel ci lépp, di ko yaakaar ci lépp, di muñ waxtu wu ne ak a doylu, dégg nga, ak a nag sax ci maanaam cofeel ak mbégtem xol moo xam ni ak jàmmi biir joo xam ni ak, dégg nga, Rëccu biir nag goo xam ne tey dañuy waxtu dañuy yëg ne ñoom baaxuñu. Xam nga loolu sëñ bi maanaam melo yooyu moom la def ci ñoom, nga xam ne moo tax leerug suñu borom wàcc seen xol, ñu mujj nag bokk ca ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon wax. Loolu nag tërbiye googu yi luñ mën a teg baaraam la, rawatina itam mën xëj tërbiye bi mu ko doon defee itam doo ko fee bàyyi. Te sëñ Basiru junj na ko, mooy boo ñëwee dalay jàngaloo xam-xam, di la liggéeyloo ngir dina ci yow tàyyeel ak rëy ak bëgg daraja ak yu demee noonu, waaye di la feralloo sa bakkan, di la tuddloo Yàlla, di la xamal ne yow gënoo kenn, te li ngay gën a nit du dara lu may gën ko jege Yàlla képp, ku gënta jege Yàlla gënoo ko, ak teggin saxal ci yow, sa jëmbat ci yow teggin, ak di wax ak dénkaan yi nga xam ne moom la def. Loolu nag ma ne ci la génnee mbooloo mu kenn xamul nu mu toll. Loolu it buñ ci boolee nag anam gi mu ko doon defee, nga xam ne lépp daa dëppoog jàmm, daa dëppoog jàmm june bay joo xam ni sëñ bi ci moom foofu dañ ne gis ne jàmm la, xéewal la itam, yërmande la itam yoo xam ni mbindeef yëpp yërmande la ci ñoom, yërmande la itam ci xeet wépp, ci ndaw ñi ak ci mag ñi, ba ci mala yi yërmande la ci ñoom. Fi ne mënoon nañoo indi sax diggam ak mala yi ci misaal, loolu rek ba doon waxtaan, wala diggam ak jamaat, mboolem jamaat yeeg mbindeef yi mu nekkaloon, ni mu nekk jàmm ci seen biir. Bu dee doomu aadama yi mi ngi tàmbale ci yërmaane ji nga xam ne moom la doon dund di ko ñaanal ñëpp, ba ci tubaab yi nga xam ne ñoo ko doon sonal. Rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man yughni an sharri man qur'anahu qara. Dégg nga, léeg-léeg musiba nar a wàcc ci kaw mbindeef yi, dégg nga, mu ñaan suñu borom teg ko te bàyyi te nit ñi mu am jàmm. Xam nga loolu am na ba tey. Léeg-léeg jafe-jafe am, mu def ak xasida goo xam ni da ciy toroxlu ñaan suñu borom ngir suñu borom teggi ko, dégg nga, maanaam dàqal nit ñi jafe-jafe yooyu. Lu mel ne xasida ak wakaana xaqan ba mu koy taalif ca gànnaar, dégg nga, ak yéen demee. Waaye itam bu ñëwoon ci xéewalam, xéewal ni mu nekk xéewal mën naa feeñ ci ni mu doon benn lay jullit ñi, nga xam ne ñim jaboote dafa jëmbat ñoom ne leen kat képp ku gis muy wax laa ilaha illallah bul ko defum noonu, xamal ne jullit la itam. Lu mën a xew rek bul ko takfiir masalan, bul ko noonu. Fala tuaadu wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Bunt yi mën a teqale jullit ñi da caa taxaw ba loola bañ a am. Ci misaal ngir yi léeg-léeg mën nañoo teqale jullit ñi, waaye dafa xamal ak njabootam ne leen kat a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali, ñoom ñëpp samay kilifa lañ ci fiq. Xam nga koo xam ne nag Sëñ Tuubaa def na kilifa, xam nga doo ko noonu moom, doo am jafe-jafe ak moom. Tarixa it noonu la ci def, masaayixi sayyiduna al jilaani wa saadaliyu maahu tijaani. Réew mi itam gis nga dafay fekkoon ay classe sociale yoo xam ne dafa fexe ba dindi ko, ndax nit ñi ci ay métier lañ daa jaar ba teqale nit ñi, dégg nga, ci loo xam ni waaye dafa xamle ne maanaam nit ki li nga koy gëne mooy gën ko ragal Yàlla képp. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Daa ñi àndoon ak moom mu leen daa jaxase ci ay sëy, maanaam ci daa jël métier mi kii itam di ko jox kële ci ñu ko xamatoon, bu mujj loolu xaw a nëbbu ci biir, maanaam nga xam ne classe yooyu amatul ci ñam jaboote. Nekk noonu itam bu dee xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne xéewal la ci ñoom. Xam nga xeetu yonte bi ñaar lañ, mooy ñi nekk ay jullit ak ñi nga xam ne tey duñ ay jullit, ñëpp ci xeetu yonte bi dañuy tàbbi. Ñun ñëpp nag dañuy gis mu leen di ñaanal, moo la ñuy tuddee ummatu daawa ak ummatul ijaaba. Dégg nga, xut ummatal Mustafa, dégg nga, amma yajurru lahum siwal ibadati waasimhum min alsharari wasrif li gayrihim alsheytaana fi abadin wal takfihim kulla man yastu min albashari wal tasrif daa an marda aljamii bihi wasrif lahum mujibaati al amni wal bushari. Ummatul Mustafa nag kenn génnu ci, ummatu daawa mi ngi ci, ummatul ijaaba mi ngi ci. Te da leen di ñaanal suñu borom musal leen, fegal leen pexe seytaane, jox leen kaaraange ak sécurité. Dégg nga, maanaam xam nga am na feneen foo xam ne awsil li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fi man xumila nasran azizan yashmalul kibaara maa sigaari rudulahum man baara. Waaw, na nga leen dimbali ñoom ñëpp. Nga noonu nii la ko daan defal nag jullit ñi nag, jullit ñoom it ñaanal na leen ay ñaan yoo xam ni da leen koy beral, dégg nga. Waaye itam Fi ne biir jullit ñi itam léeg-léeg mu beral ko tey ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla, mu taxaw nekk seen avocat. Was fi jamii al muslimina aajila summa qihim xawfan wa xusnan aajila wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li du'fin yadharu. Léeg-léeg itam fi mu ne ñiy jàng xam-xam lu ko yitteeloon la, mu beral leen ak ñaan. Dégg nga, wansur dawil ilmi ala taalimi, ñi am xam-xam Yàlla nag leen dimbali bañ mën di jàngale. Yaa xayra haadin naafiin alimi wa yassir al ilma liman araadu taalluman yaa man lahul muraadu. Ñi bëgg a jàngit na nga leen tawfeexal bañ mën a jàng ci jàmm. Wasrif qulubal ulama wa talaba lima yuyassir al huda wal matlab. Ñiy jàng ak ñiy jàngale ñëpp nag ak ña ñuy jàngal na nga leen defal yu nekk ci yoonu njub nag, yombalal leen yoonu njub. Waaye nekk noonu it daawut fàtte la tey ñi nga xam ne ay jirim lañ, gis nga ñaanal na leen ba tey. Wal tubashir bil yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiin wa an akuna al bisra lil yataama wal fuqaraa dëhra wal ayaama. Moo ñi ñàkk borom kër, dégg nga, ak ñi nga xam ne dañoo amul lu, maanaam dañoo ñàkk, fuqaraaw yi ak jirim yi ak jitim yi, waaw, ñëpp da leen daa ñaanal. Maanaam ba tey fi ne ba ci ñiy tooñ dana leen ñaanal ñu génn ca tooñ googee. Isrif quluba zalimina aajila li gayri durri muslimin, dégg nga, wa aajila. Ak feneen fu wax ne wal tuxni kulla fajirin wa fajira wa kulla taajirin wa kulla taajira an rukuni bil ada li umma xayri rasulin di hibaati. Maanaam ñu bon ñeeg ñëpp la daa ñaanal ba fàttewut kenn, ndax moom moo jaboote ñëpp, xam nga loolu la jàppoon. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon loolu ak wet la ci. Bu ñëwoon nag ci njariñ lim njariñ nit ñi moom, xam naa loolu du fi xaj. Mooy nit ñi dañ ko bëggoon. Xam nga nit ñi sëñ bi seen njariñ lañ xam. Xam nga yow fekkee sa yitte yëpp mooy dugal leen sawara, maanaam yow maanaam doo mën a gis nit, xam nga da ngay jàmbat rek naa nit ñi baaxuñu, li nga wax dégluwuñ ko, fekk yow li nga wax daa am jafe-jafe. Nit ñi maanaam ku leen yërëm kookee la ñuy bëgg. Sëñ Tuubaa doon yërmaande kese, za naf'in bila darari. Moo tax nit ñi dëgmal ko, dégg nga, dëgmal ko xeeti nit ñëpp nag ci jamonoom, tàmbale ci buur yi ak borom xam-xam yi ak awliyaaw yi ak niti simple yi ak ñi sàkku ndimbal ak kenn ku ne ñëpp ko dëgmaloon. Dégg nga, fu ne la nit daa jóge itam di ñëw fi moom, ci murit yi ak ñu dul ay murit. Moo tax këram ma ne maanaam moog yoonu Makka la ko kenn misaal ci mag ñi ko doon way, nee na moog yoonu Makka, ndax waxtu ne nit ñi dañuy ñëw ci moom. Dégg nga, waaye mu ànd ak yërmaane nag ci ñoom, daa leen dimbali itam, waaw, waaye daa leen jubbanti itam. Dégg nga, loola mën nañ cee misaal Cheikh Ibrahima Diop Machar yi nga xam ne maanaam Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ci diir bi mu fi ne, rawatina ci njaareem, gis nañ fu ne nit jóge fa ci àdduna bi ñëw fi ci moom. Gis nañ waa Madinal Munawwara ñëw nañ fi sàkku ci moom ndimbal, te loola notable dëkk ba ñoo signé lettre bi, lettre baa ngi fi ba léegi. Ahlul madinati ma ahlil xijaazi bila nukrin atawka li suqya faydikal jaari, loolu Cheikh Ibrahima Diop Machar yi wax. Kama ataaka unaasu shaami. Saam mooy ku mel ne Cheikh Yusuf Nabhani, Yusuf ibn Ismail Nabhani, xam nga bindante naa ak moom, waaw. Ak ku mel ne Cheikh Ibrahima al Baghdadi jóge ca Iraq. Fii ci Afrique itam gis nañ réew yu baree bari, ku mel ne Cheikh Mouhamad Taslim bu Guinée ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, moo tax mu wax ne tara naasa afwaajan ala baabi daarihi. Cheikh Ibrahima Diop Machar yi mu wax loolu, ka makkata yowmal xajji lakbari lil amal fa min amilin diinan, am ñoo xam ne diine moo leen fi indi, raja yawma diinihi, wa min amilin dunya, dégg nga, wa min mustakin ilm. Am ñoo xam ne adduna leen fi indi, am ñoo xam ne àllaaxira leen fi indi. Fi mu ne mooy koo xam ne fii ci gox bii nii ak gànnaar yooyu, ma ne doo dugg ci ab ak giir goo fi dugg rek daanaka amante na fa kenn. Moom coom daana wax sax ne ca njëlbeenam giir gu ne da ci daa wut ab xarit, wax ne banu daymaan Cheikh Mouhamad Yadali laa ci def xarit, borom Ibris, donte kooko jiitu na ko. Tanaadixa yi muy tanaadixa yi nee na Mouhamad Fall wuldu Matali, xaaji yónni nee na Ahmadu ibnu Mouhamad borom aljawharul munazam. Dégg nga, biir réew mi itam gis nga famille ñëpp la jokkal, Fi ne booy wax histoire am da ngay dégg ku mel ne Cheikh Samba Tukulóor Ka al nekkoon ab xaadir bu mag, Ceerno Ibrahim Kan itam nekkoon xaadir, ak Cheikh sëñ Mouhamad Sall, sëñ Xaadima Jaxate Kala, Alxaaji Mouhamad Dramé, Siidi Xuya Kunta, Alxaaji Malick Si, Alxaaji Mouhamad Kamara, ñëpp dangay gis jëflante yu mu jëflante ak ñoom. Biir ñi ko topp sax dangay gis ci maanaam ci mboolem famille yu fasantu koy ci réew mi ci lañ jógee. Loolu nag da nga ci xamee ne kon maanaam ñëpp ko wut si woon, ñëpp daa jëflante ak moom ci réew mi ak bitim réew. Loolu nag la li ko waral mooy dafa tabe woon, daa leen dimbali. Loolu mënoon nañ cee taxaw, mooy tabam googu nga xam ne tey ni ko Ibnul Mualla wala Muhammad Abdullah Ibnu Qafa moo ko wax, nekkoon qaadi bu mag ca giirug Idawaali, moo wax ne tafarraqat al amwaalu sadar madar banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Alal yi moom de, alal ji moom da ko tasaare rek, mel ne kuy day tasaare rek, dara des ci moom. Kafal baxra juudan an yuxaakika saybuhu, an yuxaakika saybuhu wa yakfika buxlan an tushabbaha bil matar, noonu la ko wax. Kon noonu la meloon ci tabe ak ci joxe. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Ahmad Misk ci téeréem bi wax na ne fi mu ne ñiy bind kaamil moo doon seen capital. Nga xam ne kaamil boo ko indil mu jox la ci lu bari bari. Dégg nga, surafaaw itam moo doon seen baytumaal. Ku ñëw ci moom faaw mu teral la, faaw mu jox la alal ju bari, jox nanga ci mën a dund. Nit ñu baax ñi noonu, borom nit yi xam-xam yi itam noonu moo doon seen baytumaal. Fuqaraaw yi itam moo doon seen capital, moo doon seen baytumaal, moo doon seen trésor. Dégg nga, bo ñi nga xam dañoo bokk ci, dañoo am seen maam, dañoo am maam ju baax ci misaal, boo ne ko diw sama maam, moo xam ku mu mën a doon rek, bu dee ci gaa yu baax yi dana daal di fonk teral la. Dégg nga, waykat yi noonu moom ma ne moo doon seen capital. Bu ko defaru xasida boo ñëwee dana la jox loo xam ni moom da nga ca mën a dox lu yàgg. Dégg nga, moo tax fi ne boo demoon fu mel ne gànnaar, turam ba léegi dafa des. Nga xam ne turu Sëñ Tuubaa ngay gis, ngay fekk ca gànnaar ay góor di ko tudd, ay jigéen di ko tudd, nam amoon ca saxaaba ya. Dégg nga, dangay gis tur lu mel ne Bamba bari na fa, ak Ahmadou Bamba, ak Alkawri bu ñu ko waxee, ak Cheikh Mbakke, ak Ahmad Alkawri wala Alxadim, yooyu bari na fa lool. Te góor ak i jigéen dañ koy tudd. Waaw, dégg nga xam ne arab yi yàgg nañ ay turi góor jigéen di ko tudd wala turi jigéen, loolu yàgg na ci arab yi. Way yiñ ko way itam diiwaanu naari gànnaar yi nii ak waa réew mi biñ ko dajalee, xam nga diiwaan bu mag, ay diiwaan diiwaan la yoo xam ni maanaam moom it rek doyoon na waxtaan ci liñ wax ci sëriñ bi. Ñoom nga te ña ko wax duñ ay ñu ndaw fi ne, ay nit Yàlla lañ, waaw, ñu mag a mag. Kon loolu it ba tey ak wet la ci. Dinaay wax ne ak tabam fi ne bokk na ci mooy tubaab yii nii ba mu xamee ne suñu borom da wax na ci xadis bu wér ne képp koo xam ni suñu borom sàkk na la, wutal na la këru àjjana ak këru sawara. Tubaab yi xam nga amoon nañ këri àjjana, kon xam nga te ginnaaw ñoom nekkuñ ci njub ba faatu ca kër yooyu, xam nga moo kon dafay ne mu ñaan suñu borom, suñu borom may ko kër yooyu. Ba mu ko mayee nag mu def ko addiyee saxaaba yi. Xam nga loolu sëñ bi ak tab foofu la mën a yem. Nga xam ne tubaab yi xam nga kër yi ñu war a am kenn xamu nu mu toll. Mi ngoog. Kon loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare bare. Bu ñëwoon nag ci suuf yi nga xam ne moom la defar ba mu jekk, defaral ko nit ñi, maanaam bërëb yi nga xam ne dëkkuwaay yi lu mel ne Touba, nga xam ne docteur Khadim Sylla wax na ne wàññi na 400 dëkk ci dëkki murid yi. Nga xam ne mag ñi dañ la dénk ñu sanc ay dëkk, nga xam ne ku ci ne gën jaaneew sanc nga benn, ñaar ba am ñett, am ñu sanc lu bare bare. Ku mel ne borom Daaru Muxti fii ñu ne nga xam ne 40 kilomètres yëpp moom mën nañ ne moo ko sanc moom njabootam, ñu daa bay di gëndaloo kenn fenn fu ne mu teg fa kenn. Loolu moom nga gis ci mag ñëpp mën nañ ne te dëkk yooyu itam dëkki lislaam la, nga xam ne lu dara fa mi tàmbali mooy tur wam koy jox day delloo nit ki ci Yàlla. Daaru salaam, daarul mannaan, daarul quddus, daarul mu'ti, daarul karim, daarul qadim, daarul alim al xabir, dégg nga, daarul gafuur, daarul qadim, muy dem daarul Rahman. Dégg nga, ak nam koy tërale, nga xam ne tey kër ga ci moom, dëkk bi ci moom, jàkk moo fi gën a rëy, Am bërëbu jàngukaay, am bërëbu sàkku xam-xam ak jàngukaay alquran, ak bërëbu góor ñi ak jigéen ñi ñu teqale ko, ak it liggéey ñiy def xidma, ak maanaam noonu ni mu ko sanc nga xam ne tey loolu rek fi ne tey maanaam ab civilisation la. Man dëkkin yi mu daa dëkk loolu bokkule ko kenn. Kees yi moo ko njëkk a tàmbali, nga xam ne ci biir kees gi boo maanaam kër gi mën nga fee dugg ba génn te doo gis jigéen, nga xam ne nañ teqale góor ñi ak jigéen ñi, teqale jàngukaay yi ak mag ñi ak ndaw ñi ak ñiy liggéey ak fa ñu ne. Dégg nga mi ngoog loolu. Kon ba tey moom it yooyu yëpp daal xéewal la ci. Waaw, moo tax nag kon loolu mooy tomb ñetteel wala ñeenteel bi guddal naa ci.
Macha Allah, Serigne Ahmadou, waxtaan bi am na solo lool sax, wax dëgg Yàlla. Xam nañ ne moom, xam nañ ne maanaam bëgg nañ mu gën a yaatu sax, waaye waxtu wee ñu dab. Waaye xam naa danañ am yeneen jotaay yoo xam ne moom danañ ci gën a yaatal tomb bu baax a baax. Xëy na xam naa laaj bu mujj bi rek mooy xéewal, comme niñ ko xamee rek, mooy suñ ko santee mu sax, buñ santul rek mën naa dem. Léegi nan lañ mën a santee xéewal gii nga xam ne suñ boroom defal na ko ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul? Xam naa mooy nekk tomb bu mujj bi incha allah.
Jërëjëf Cheikh Abdul Karim. Kon noonu nga ko waxee moom, lii day waxtaan wu yaatu woo xam ne tey xam naa lépp du ci xaj. Mënoon nañoo ñëw ci mag ñim jamonoon teel, ay borom xam-xam ak nit Yàlla, niñ seeree ne niñ ko seereele, maanaam li mu jëmmal lépp ak li mu liggéey, liggéeyal ko Yàlla, liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, waaye mënoon nañoo itam indi ci misaal tey nit ñi niñ ko fonke ba biñ ko gisatut, maa yi fa xew ak liñ wax ak liñ jëf ak yi fi jaar. Yooyu xam nga rek ba tey day wane ne moom doon xéewal ci ñoom. Moo tax bañ ko gisatut maanaam mu doy waar ci ñoom. Loolu nag ba jamono ji am na ñu ko xam, am na ñoo xam ne xam nañ ko, rawatina murid yi nga xam ne ñoo ko topp. Waaye nag bari na ñoo xam ne xamaguñ ko, rawatina réew mi ne moom bari na ñoo xam ne xamaguñ maanaam sëñ bi ne moom xéewal la ci ñoom ak ci jaam ñëpp. Fi mu ne dañuy xool boo demoon bitim réew, ci yeneen réew yi lu mel ne Amérique ak fu mel ne Italie, am na bis yoo xam ne maanaam waa réew ma ñoo koy jagleel Sëñ Tuubaa, def ko bisi Sëñ Tuubaa yoo xam ne bu ñëwee gox boobee lu mel ne Italie, gox ba nga xam ne gox ba kenn du liggéey te ñëpp la ñuy fay, te murid yi xëy na ñoo fa gën a néew, ñu tuuti lañ fa. Loola maanaam réew yooyu fi ne gis naa war na leen ci maanaam man dama leen sant bu baax a baax ci réew yooyu loolu jëf yooyu, ndax xam naa loolu duñ fii la war gënoon a yaayee. Fii nag moom dañ neexul ma neexul, léeg-léeg nga am loolu naqari, ndax day gis gone yoo xam ni xamuñu dara ci la xew, maanaam toog di mën wax ji jëmmi Sëñ Tuubaa ji lu ñaaw, tib sénégalais ne moom adduna sépp di ko wër di ko yàkkaliku, kenn ku ne bëgg ko. Dañuy xool dayra ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoon wi, seen dayra bi, seen daje yi ñu def, boo ko fekkee dangay gis ne maanaam adduna sépp fu ne la ñuy bokk ci gox ay nationalité yu fasati ko. Yow nga dëkk fii dib sénégalais, maanaam loolu du xéwal, du cant xéwal daal, du sant xéwal gi daal. Xéwal gi mooy waa Sénégal jot na sëñ bi ñu xam ne Sëñ Tuubaa bañ ko def yëfi murid yi wala waa Kajoor ak Bawol ak Mbàkke Mbàkke yi, déedéet, réew mee ko bokk, mu bokk ci ndonol réew mi. Tey am na réew yoo xam ne buñ ko amoon dañ koy boole seen ndonol bopp. Tey am na jëmm yoo xam ne tey fi ne boo demoon fu mel ne Afrique du Sud masalan, ku mel ne Mandela wala Gandhi wala ku mel ne kii yenn ay nit ñoo xam ne tey maanaam réew mu ne am na ñu mel noonu nga xam ne dañoo bokk ci ndonol réew mi, nga xam ne réew mi ci woom kenn du nangu kenn maanaam kenn ko ci wax ab safaan. Boo ko waxee day mel ne réew mépp nga ko wax, boo ko waxee lu bon day mel ne réew mépp nga wax lu bon. Sëñ Tuubaa foofu la toll ci noonu, maanaam li mu jëf ak li mu liggéey ak maanaam yelloo na daal lu ëpp gëdd gi ñu ko jox. Loolu nag moom Sénégal moom wax dëgg Yàlla dese nañ ci, des na daal, des na. Xëy na damaa xamul nag lu ko sabab, xëy na murid yi ñoo ko def seen yëfi bopp tax gaa yi bàyyi leen ko, waaye loolu it kon daa war a daj. Waaye réew yu baree bari tey ñu ngi ko tàmbalee xam, di ko wutali kër itam ci àdduna sépp, nangul ko itam loo xam nanguluñ ko sax ay njiiti réew feneen. Dégg nga, loolu cant gi foofu la tàmbalee. Waaw, mooy moom ñu xam ne kii xéewalug Yàlla la. Maanaam am na loo xam ne wax dëgg Yàlla man bokk na ci mu gën a metti, xëy na maa ngi guddal sëñ bi, waaye dama yër ay téere yoo xam ni ña ko bind bitim réew lañ ne, Bitim réew lañ ne di wax lu ñaaw ci sëñ bi. Ñooña maanaam xëy na tax ma kiiwu ma leen, waaye dañuy wax ne la ñuy wax ne ka leen ko wax fii ci réew mi la dëkk, ab Sénégalais la. Xam nga loolu moo ma ci met, moo met yëpp. Sëñ Tuubaa moom set na wecc, moom kenn mënu ko tuumal. Barra anil qudduusu min kulli danas, min kulli danas, amul benn tër-tër, benn taq-taq buñ ko mën a waxal. Donte nag loola moom da ko doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ Busayri, waaw, Busayri li mu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa dibaau. Nee na yonente bi ñoom ñu ngi koy bëccingal ak di ko jëf ak moom jëfal jëf ju ñaaw, te nee na mbëtt yi sax ñoom miin nañ ko bay wax ak moom, bay jëflanteeg moom, bay dund yërmandeem ak di jëflanteeg moom. Maanaam mu mbëtt yi sax ñu ngi koy wut si, dégg nga, bëgg a amanteeg moom. Nit ñi nag ñoom di ko bëccingal ak di wax ci moom wax ju ñaaw. Wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa dibaawu wa salawhu wa xanna jiz'un ilayhi wa qalawhu wa waddahu alxurabaau. Loolu nag moo nu dal yonente bi. Xam nga ba ko waa réew mu bëccingale, Yàlla tàggat ñeneen ñu jóge feneen ñëw taawu diine ji. Lislaam ñi ko taawu dëgg-dëgg bokkuñu ak yonente bi dara. Bu dee ci ngir yi, ka jëkk a taxawlum ngir mooy Abu Xanifata Nu'man, du arab. Bu dee ci xadis yonente bi, ñi ko njëkk a bind Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud ak Tirmizi ak Nasaayi, yaakaar naa, wala boog Ibnu Maaja, ñoo ñëpp kenn du ci ab arab. Bu dee ci lakk wi sax Siibawi yeeg ñoo ñuy wax ñëpp kenn du ci ab arab, xam nga. Bu dee ci tafsir ay Zamaxsari yeeg ñoo ñëpp kenn du ci ab arab. Ilmu balaaxa ñoo ñi ko taxaw. Bu dee ci ngir yi sax Cheikh Abdou Xaadir Jeylaani ak ñi ko gën a taxaw, ñoo ñëpp kenn du ci ab arab, xam nga. Maanaam Yàlla suñu borom daa tàggat ñeneen ñu ñëw taawu diine ji. Loolu nag bunu kii moo ni dal fii, moo ni dal nun waa réew mi. Ñeneen danañ jóge fenn jël Sëñ Tuubaa jariñoo ko noonu noo xoole. Moo tax xéewal gi sëñ bi fi mu tàmbalee mooy nu xam ne, dégg nga, maanaam Sëñ Tuubaa xéewal ak suñu borom la. Xéewal gi nag daa aje sant, nañ koy sante. La ci jiitu mooy nu wormaal ko, jox ko cër bi ko Yàlla jox. Yow boo ko mënta màggal, mënoo wax ci moom, doob taalibeem, maanaam bu ko wax lu bon. Foofu la cant gi tàmbalee, waaw, foofu la cant gi tàmbalee, dégg nga. Ñaareel bi itam moo bokk na ci ni ñu war a sant xéewal googu nag mooy di ko ñaanal nag suñu borom fayal nu ko. Waaw, te moom waxoon na ne ku ma bëgg a ñaanal, wax na li nga koy ñaanal, dégg nga. Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi waghfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati wa hab li abdika wa xalilika wa xabibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa xabibihi alayhi salatu wasalaamu bi alihi wa sahbi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaali bila afatin wala kadarin qabla alhibati wa inda xusuliha wa bada xusuliha abadan, amin ya rabbal alamin. Maanaam ñun ñu di ko ñaanal loolu. Waaye itam li ci mujj nag ci sant xéewal gi mooy ndonoom ñu sàmm ko. Sëñ Tuubaa sëñ wax dëgg Yàlla li rek, maanaam fi ne am na ay borom tarixa yeneen yoo xam ne bind ñu benn xaraf, te seen tarixa mag ñi ci jiitu ñoo ko sàmm, fexe ba bind ca, ba tësil ko, ba àggale ko fi mu àgg si tey. Sëñ bi moom daa bind loo xam ne tey ci kaw suuf gisuñu ko ko bind. Ndono loolu nag daa aje sàmm, daa aje sàmm, daa aje, ndax fi ne tey lu neex waay bind ci, léeg-léeg nga gis luñ ci dugal lu ci bokk, léeg-léeg nga gis luñ ci génne lu ci bokk, dégg nga. Daa aje yittewoo, daa aje jéem a xam, daa aje jéem a jëfe itam, dégg nga. Kon loola jàpp naa ne mooy sant gi. Léegi nag noonu murid it nu am fulla nag, bu ko kenn jàppatit nu jàpp ko. La sëñ Moussa Ka baax wax ne maa ne ku mu ko waxee sax, ku rëy bay ndaboo baayam mba ndeyam mbaa baayam ji baax, nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Moom la Cheikh Ibrahima Diop Masari waxoon ne wa anta bayti wa rukni wal maqaamu maan wa zamzami tartawi lii minka akbaru. Def ko muy sunu lépp rek, mooy ci moom te jàpp ko te Yàlla rek tax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam. Macha Allah, jërëjëf sëriñ Ahmadou ci waxtaanu neex. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi moom kenn doyalut. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm, di la ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal la fi, sàmm la ba liggéey bii nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal sëriñ bi nga yàgg ko taxaw bu baax a baax te nga daje ceeg ngërëmal sëriñ bi. Xam naa ñu jox la kàddu nga tàggoo rek, incha Allah.
Waaw, Cheikh Abdoul Karim, maa ngi lay delloo sant rek yow, di la siyaar, di la nuyu, di sant sëriñ Mbacke ak waa Alxadime gépp.
Di leen ndokkeel, di leen xamal ne yéen lii ngeen def moom, yéen nga ci yoon wa, yéen a ngi liggéeyal sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ci xamle ko ak xamle njubam gi, gis naa ne mooy li gën a am solo ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Yéen ci des yëpp xëy na ci liggéey bi la, waaye lii dara jiitu ko ci, ndax ci la doon liggéeyal yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu noo ngi ñaan suñu borom kàttanal leen, defal leen ci tawfeex, defal leen barke, defal leen ndimbalam ba fa ngeen ko bëgg a àggale ngeen àggale ko fa, te dara bañ leen a gàllankoor ci daraje sëriñ bi.
Macha Allah. Kon jërëjëf sëriñ bi ci tàggatoo bu am solo boobu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di dox jox dig daje incha allah rabbi ci yeneen waxtaan yi nga xam ne Alxadimiya fas na ko ànd ak yéen ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.